Arona Benga, est-ce que dina attan bi la déception? Gis ngeen kat yi dafa ëmb te ki ko ëmbal du kenn ku dul Abdoulaye. Abdoulaye nga xam si ne kenn nawluwu ko ndax ay jikko muy ñaaw. Mais gis ngeen ne Arona ki mu gën a bëgg ci àddunaam mooy Kati. Mais ndax loolu lépp dina tax tey mu ànd ak moom ci li ko dal? Ndax gis ngeen ne daana topp ci ginnaawam te jamono boobu xam na ne Kati dafa infidèle, mu ngi ànd ak yeneen góor. Mu topp ci ginnaawam ba jot ci, ba Kati ne ko bàyyi naa lépp, fas yéene ànd ak moom kese, ba tax mu jox ko confiance, dem ba jox ko kàddoom ngir takk ko mu doon soxnaam. Ci kaw loolu lépp ngeen gis ne tey Kati dafa ëmb, jëlee ko ci Abdoulaye. Ndax yaakaar ngeen ne Arona mën na koo baal lii tey? Ah, man moom gëwuma ko, yaakaaruma ko de. Maa ngi xaar seen réponse yéen ci commentaire yi. Mais gis ngeen ki nga xam ne si nag moo di Alice. Alice jamono bi dafa mel ne dafa fas yéene reculer waat ginnaaw ba mu gëmee ne Ramatulaay gagné na guerre bi, gagné na bataille bi, mënatul dara ci ki nga xam ne si moo di Massamba Fall. Tax mu dem ci ki nga xam ne si moo di Jules ngir récupérer waat ko. Jules nag moom jamono bii nii war naa xalaat bu baax lan moo xew ba tax Alice war a wàññeeku waat ñëw ci moom. Question la mu war a posé boppam. Mais jamono bii moom mi ngi ci problème ak ki nga xam ne si moo di soxna. Kon pour Alice duggaat ci dundam lu yomb lay doon, ndax déception bi ko soxna teg tam gis ngeen ne moom da daan topp ci ginnaaw Alice di daw. Kon bu Alice wàññeeku waatee ñëw ngir jébbal ko boppam, mbaa du nanguwaat jël Alice ba tax mu gën a bàyyi ki nga xam si moo di soxna. Mais benn affaire am na, li dal ki nga xam ne si moo di soxna moo dal kii di Alice, muy perte seen virginité. Ñoom ñaar ñëpp loolu leen dal. Bu dee moom virginité lay wër, même Alice da koy bàyyiwaat, ndax Alice jamono bii nii gis ngeen li nga xam ne si ne Papis Fall teg na ko, comme li Abdoulaye teg ki nga xam ne si moo di soxna. Moo tax daal Jules moom baye ba nga gëmmu te jàpp ci Yàlla, xam ne ñaar ñi la Yàlla booleel kenn yoru ci virginité am jamono jii nii. Muñal rek, loolu la la Yàlla nattoo. Mais gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Met Diallo. Met Diallo nekk te fecckat la, ah, fecckat la, fecc loolu neex ci soirée bi comme ni ko gisee yéen ñëpp. Waa gis ngeen it ki nga xam ne si ne moo di Samba Abidjan, moom nag moom ndaanaan la, parce que dafa waane. Gis ngeen ni mu wanee déclaration d'amour am, wadd ne ca cax ci biir piscine bi di wax la ko saf. Noonu la góor da ngay grand ñëwee engagé. Mais gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Xawaa nag, macha Allah, ci xolam bu rafet toujours daf koy wane. Ki nga xam ne moo di Xasna, fu mu toll nii benn mission la muy wër ko ba gis ko ngir jàppale ko. Ki nga xam ne si nag moo di borom këram yëg na li xew, xam ne Xasna moo tegoon li dal ki nga xam ne si moo di Awa, muy dof gi moo ko tegoon. Mais jamono bii nii, est-ce que Xawaa bu demee ba yëg ne Xasna moo ko liggéeyoon, ndax moom dina nangu continuer di jàppale ki nga xam ne si moo di Xasna? Vraiment xol bi rafet na lool, mais loolu moom kenn mënu ko koo juger tant que demul ba yëg dëgg-dëgg lan moo xew. Ndax nit mën naa am xol bu rafet, mais mën naa am tuuti ci loo xam ne si ne mooy rànk ñi, loo xam ne si ne bu ko nit defee dara ba mu dem ba xam ne kii moo ko tegoon te muy li ñaaw, mën naa bañ am xolu baal ko ko. Ndax Xawaa ci ñooñu la bokk, dana leer ca kanam. Mais nag maa yéen a ngi xaar bataille bi nar a am ci diggante Massamba Fall ak ki nga xam si moo di Mademba. Diggante boobu xeex mënu cee ñàkk, ndax ki leen boole mooy Ramatulaay. Ndax Mademba moom xalaatugul pour bàyyi Ramatulaay, moom dafa siisu ba tey ci xeex bi, donte ne ki nga xam ne moo di Met Diallo woo na ko waxtaan ak moom, mais moom dafa bañ, dafa pare pour continuer di xeex ngir jot ci ki nga xam ne si moo di Ramatulaay. Mais ki nga xam ne si ne tey moo di Massamba Fall, lan la ko Ramatulaay jaral dina leer ci kanam, ba xam day continuer xeex xeex bi, fexe ba takk Ramatulaay, wa ilaa daf koy desee dem jël ki nga xam ne si ne moo di Alice. Mais nag jamono bii nii moom question boobu tege na, ndax Massamba dem na ba koy posé ki nga xam ne si ne moo di Ramatulaay, lu tax Mademba ñëw te waxu ko ko. Te bu boobaa nag moo lay xamal ne Ramatulaay il faut que mu jël décision pour tàqali ko ak Mademba. Te bu boobaa Mademba xam ngeen ko, wéyu la moom day taxaw dëggal boppam, te bu boobaa xeex mun cee ñàkk ñoom ñaar diggante ak Massamba Fall dana doon lu doy waar, mais Yàlla ko ci bakkan des. Sama gars yi, la moo nekkoon vidéo bi tey, ñu xaar épisode bi ñëw ñu gën cee yaatal man ak yéen. Di la invité ba léegi bees nga seen bi nga abonné ci seen bii di seen Mbaye Procureur, da ci waxtaan lépp li actualité ak divertissement. Daa ngeen gis sama gars yi benn yoon incha Allah ak Mbaye Procureur.